Fële ca Kédougou, ca dëkk bu ñuy wax Xosanto, préfet dafa génne benn arrêté boo xam ni day wàññi limu liggéeykat yi ci wàllum gasum or baag yu ni mel. Mi ngi noonu, jàppante ya fa am nag tax na am na ay vidéo yu doy waar sax yu kenn mënta wane ci ay image yoo xam ne am na fa, maanaam ña fa jot a faatu, rey gi ñu leen rey. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon revendiquer que ni ak liggéeykat di wax naa loolu d'accorduñ ci, moo sabab li mu ñaari nit yooyu. Sa baay naka nga fa jëm incha allah pour xool situation bi nan la demee, muy Antoine Diome.
Antoine Diome ne xam naa dina windeelu seeti ba bëgg a dee moom. Bu teyee ma nga jëm sa mbënd ma, bu teyee ma nga jëm sa ña lap, bu teyee ña nga jëm sa ña dee. Ah, daana waar ak réew mi fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar na ni dee gi moom wàññeeku na. Mais lii nag moom nu mu gën a gaay war nañu def enquête xool fi dee gi, li sabab dee gi.
Ñu mooy ay liggéeykat ñoo doon ñaxtu, Assane.
Ma ne ñu ko sabab ñëpp ay liggéeykat, dañ ne xëyum ndaw ñi yokku na.
Ñoom.
Waaw.
Ñoom la ñu wax ne yokku na.
Gouvernement bi dañ ne xëyum ndaw ñi yokku na. Fañ ko Ak fañ ko fekk ñoom ñu ñëw ni dañuy dindi xëyum nit ñi.
préfet di wàññi.
Ñee ñi sunum xëy du ngeen ko dindi ndax yéen dindiwu leen seenum xëy. Bëgg a taxaw fésal ko, ñu ne du ngeen ko fésale ba mu waral lii. Loolu nag li ñu si war a jàngat mooy nit ki bu fekkee am na lu ko naqari, baal mu wax ko. Sa Ndiogou daanaka wax naan si Lamine nee na ngeen ubbi Kii.
marmite bi. Waaw.
Kon dañuy xool li sabab lii ñu corriger loola te xam ne bakkan dafa foor. Li dee si nguuru président Macky Sall gii mu tombeel, kenn mun laax ni mu toll. Si li si ëpp.
Ci loo xam ne mënoon nañ koo calmer.
Mën nañ koo calmer, mën nañ koo lijjanti. Kon nag fii ak muy wàcc dee wër te mën a tey am. Waxtaan moo war di am. Lépp loo xamante ni kat bu amee problème dana sa am, war nañ koo mën a régler. Ndax xam naa da nga ci dikk, yaa ngi wax sàng loo xam ne dañ koo tudde ñi nañ ko dindi ndax dañuy bañ problème am ca.
Waaw, dinañ ci.
Kon nag ginnaaw xam nga ne lii bu amee problème da cee am, bul def lii. Mais fekk lii bu amee problème am si nga ni bu problème amee ñoo xam. Ba lii am ci, kon nañ xool li ko sabab ñu régler ko nu mu gën a gaaw ba Sénégal gépp xam nañ ne ko régler nañ ko tamit dëgg.
D'accord. Alaaji, mi ngi noonu, muy lu metti lu am loo xam ni image ku ko xool sa yaram dana daw, muy ñu faat faatin wu ñaaw. Sabab ba nag mooy ginnaaw arrêté préfet bi ci la xew.
Waaw, d'abord ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ne bi ñàkk nañ seen bakkan, sunu borom xare leen ci àjjana yu kawe. Ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, Yàlla nañ gaaw jóg delluwaat ci seenu njaboot.
Amin.
Di dellu rek di wax ni li Assane wax lu dafa am solo. Parce que li tax mu am solo mooy lu wartane bu newee rek day daal de metti, parce que am na loo xamante ne bi mënoon na bañ a am. Rawatina lii. Lépp loo gis ci àddina, li ñu war a njëkk a jiital, ñun dañuy jaawale di jiital doole soog cee teg waxtaan.
Te waxtaan
moo war a jiitu. Bu boobaa soxlawuñu fa doole. Mais boo seetee, boo heurté ba pare, ba ku nekk wane dooleem, lay gaañu gaañu, ñiy dee dee, ñiy blessé blessé, ba pare ñu ne nañ leen waxtaan. Loolu amut, du am sens.
Déedéet.
Parce que loolu ay nit Yàlla da leen a joxum xel. Toog ci sa bureau rek bind xaatim, yëf yi war ta demee noonu ak toog ba tànk boo war a am. Nit ñi ñoo tax ñu teg la fii nga ne. Kon donc dogal booy jël war nga cee jéem a waxtaan ak nit ñi. Peut-être que ni am na lu bari loo xamante bu jiitaloon waxtaan, am na yu bari yuy xew yoo xam ne du xew. Mais yu bari da ngay ñëw rek doo considérer sax nit ñi. Maanaam dafa am ay nit ñoo xam ni maanaam ñoom dañoo defee ne maanaam dañ jut considérer nit daal. Te nit dañ ko war a respecter, da nga war a jox cër doomu aadama. Que ni ki ngay fayak ki lay fayak ak lu mu mën di doon. Ku ne dafa war a jox cër moroomam. Dañu leen a war a respectante. Parce que tey ki fëgg sa dënnam ne man maay chef ñii, mais ñooñu buñ nekkutoon koy chef, donc ñooñoo la def li nga doon. Wala déedéet?
Si.
Parce que ñooñu tey nangu wala nekk moo tax ñuy wax ne yow yaay seen kilifa. Léegi ñooñu bu ñu nekkut kilifa kan nga?
Wax nga dëgg de.
Donc ñooñu da nga leen a war a jox cër. Pareen saa yi moom lay faral di wax ne kiy saraxe dafa war a respecter ki muy sarax.
Ah.
Waaw, parce que maanaam dafa am lu mu ko jox. Dafa séntu lu ëpp li muy joxe. Te loolu bu joxe wutoon, bu amutoon ku mu jox lii, du am la mu war a am. Wala déedéet?
Dëgg la.
Kon donc da nga war a respecter doomu aadama ak fu mu mën a nekk ak ci lu mu mën a doon, da nga ko war a jox cër, da nga ko war a respecter. Te yu mel ni yu bari yi ñuy gis, manque de respect boo xamante ne bi am na ci kii, fekk nga ay xale ñu toog di liggéey.
Nga xaatim ne nii ak nii lay demee. Pare saa yi nga gis yooyu day xuus ba ci fekk nga ay xale ñu toog di lal fenn di jaay, même bu ñu nee jaaduwut ak def na lii ak la, mais nga ñëw nag ne dégage, jóge leen.
Jële leen fa.
Comprendre yëf yi war ta tëddee noonu. Parfois mën nga ñëw waxtaan. Te kaay ma wax la, man pare saa yi damay gis préfet yoo xamante ni bii wala ñenn ñoo xam ne dinañ ci biir dañuy waxtaan, mais da ngay gis ni pare saa yi da ngay gis ñooñu dañ naan la vraiment ku baax la, ku kii la, vraiment moom day wax ak nit ñi quoi. Sénégalais yi compliqué wuñ de, mais waxal ak ñoom rek.
Si.
Waxal ak ñoom rek. Lii fa xew nag, dommage ga xew na ba pare. Waaye fi mu toll nii ci waxtaan la ñuy mujj.
Yaa dëgg la de.
Nañuy jiital nag waxtaan quoi, parce que mooy li ëpp solo.
Ndax bàyyi ma ngi nii, bàyyi ma ngi nii jëm fa te bu demeet waxtaan lay woote.
Waaw.
Hélas doo si wax.
Ñu daal di waxtaan.
Ah, yaa ko waxoon de.
Waaw, léegi ma ko waxee man
De lëx nee na la bul bañ.
Non, man boo taxawee fii nekkatu sama baay ma bàyyi ko.
Lëx moom li mu la wax leer na.
Ah.
Nee na la bul bañ.
Bul bañ.
Lu tax duma bañ?
Waaye léegi nee ma nekkatul sama baay rek.
Nekk Antoine du sama baay.
Nekkatu ko.
Du ko musta nekk, Antoine musta nekk sama, waxuma ko woon, Antoine du sama baay.
Mais waxoon nga ko, yaa ko waxoon fii.
Ma ko waxati de.